Say doom ba ñu sol ni yow, di sol li ngay sol, di lekk li dugg fi ngay dugg, xam lépp. Kooku amatu fa affection. Gis nga démb le peu mooy démb bi Amina di live di naan xoola xale yi li ñu bàyyi dem tëddi. Gis nga, kaay ma expliqué la. Man samay doom, dégg wax naa la ko léegi, man dama njaboot laa bëgg ci àddina. Man sama deret kenn du ko laal.
Ndeysaan.
Xoolal nga xam sax man bëggee laay dox ak yow, waxuma la. Xoolal li may def yëpp defe ni folie de brand nga.
Joor boo ko waxee mu naan ndeysaan ni mu saytaane.
Man dama mën sama nit, sama nit dama ko li may jox sama alal yëpp
Dama lay ñuus, xam nga man dama bëgg xale.
Mu naan ndeysaan.
nga defe ni man dama dof wala nga defe ni man dama nekk feer.
Non, man damaa bëgg xale.
Man noonu laa mel.
Yow.
Man xoolal sama alal dama koy bokk ak ay doomu aadama, mais du ma ngaaka, du ma seer, du ma dof, mais du ma fàtte sama bopp de. Déedéet, kenn du ni waay ndeysaan xoolal pourtant bu mu fi yore benn ñu weccit lii la doon def, lii la doon def. Non, man je suis pas dans ça. Moo tax sànq wax naa la ko dès le départ, nee naa la man je suis très conscient de ce que je suis en train de faire. Gis nga samay doom dama leen a bëgg. Nee naa la encore, jigéen du tax ma teqali ko ak sama njaboot.
Ndeysaan.
Sama njaboot ñoo ma bëgg teqali ak sama jabar te du am.
Waaw,
Dégguma, du am, du am. Du ma fi bëgg comme toog naa 12 ans aw ma jabar, ndax xam nga tax?
loolu moom bul ko, waaw, loolu moom bul ma.
Xaaral, ndax 12 ans yi ma toog yëpp lii laa doon bañ. Mais man dama leen préparer ni leen le jour J ou dans peu de temps dina am jabar, te il est temps. Mais pourtant jabar dama ñëw, ma jóge États-Unis maintes fois, ma ñëwee tabaski jot, sama kër lépp ngi fa, macha Allah. Mais sama doom Marème moo may waajal yàpp, moo may tegal affaire daf may metti. Ma ne mais man lan moom moo manqué ba tax mënu ma am jabar? Parce que boobu xam nga tax maa ngi may seen yaay ruq boo xamante ne dinañuy jubale, mu ñëw toog uuf njabootam ak mu solo.
12 ans, ah, 12 ans.
Lu nekk def naa ko, xoolal, lu nekk def naa ko pendant 12 ans pour seen yaay ñëw toog uuf njaboot bi. Amina tamit bi mu koy takk nee na ko boo bëggee mun nañu bokk jëkkër, amul problème, te loolu duma ko def, mais dama lay jërëm. Mu bañ, mu ne du ko def. Nee naa la man du ma wax nag ci ay life am, vie privée am, mais dama lay wax man li ma daj man pour mu dellu ci kër gi toog. Samay doom nee naa leen yéen comme que ay mag ngeen, doo leen jéem a convaincre seen yaay mu joor. Nee naa la li may wax bu dul dëgg, Yàlla bu ma wàcc oto bi ma toog, delloo si leen seen yaay mu ñëw toog. Àddina amul solo, ñu nekk benn. Mais seen yaay lan laa ko def? Seen yaay lépp lu ma waxal ci kaw suuf, ah xoolal, du terrain bu ma ko desal, ah baax baax ci àddina loo xalaat. Man dinaa nekk États-Unis bàyyi jigéen ak ay njaboot, dama ko jox dara. Mais xoolal ma loolu dem yëpp, loolu wax na ko, mais nee naa Yàlla nañu Yàlla àtte. Dégg ma de, man samay doom ñoo ma doon woo di ma kalaame, surtout ku góor gi kii jasneer lu fi nekkee xees xeesal ba weex tal, duñu toppatoo, duñu def ni. Xoolal bi may génn man dama leen bàyyi kër complet, lépp lépp la ndaw si jaay. Dafay jaay jaay ba sonn, doom ju ndaw góor ji jaay salon yeeg kër yeeg, xam nga yooyu bëgguma ci dugg quoi. Moo tax man la
Léegi bul dugg foofu ndax sa jabar la woon, lu mu def am nga droit def ko.
Voilà, bul
Léegi nag
S'il te plaît, ah man yaa ma yónnee lien bi.
Kali waaw.
léegi Non,
Dior.
Ah, waaw.
Dior, yaa ma yónnee lien bi WhatsApp. Sinon man li ma doon live yëpp live naa.
léegi
Boo ma yónnee wul lien bi WhatsApp sax du ma ñëw fii. Mën
Non, ma
ok
nga ma may une minute, sa panel la.
partagé effectivement.
Bu dee mënul nekk it man ma dem.
Waa Joor, kon yaa invité Kaliphone Sall pour mu neex.
Waaye yow lan mooy pour mu neex?
Moo ma yónnee lien bi, du question Adamo.
Man ba ma Oh Kaliphone, ba ma la yónnee lien bi ba
Ah, moo la ko yónnee, ok.
Waa non, man dama doon nelaw.
déglu leen ma.
Waa
Waa
Kaliphone, may leen ma, Adamo, may leen ma, wuy leen ma, gis ngeen man,
xaaral tuuti rek. Non Dior,
waaw.
déglu leen ma.
wax ji da nga ma waxoon bu coow am.
Kali, voilà, xam nga ba ma la gisee nga def demande, xaaral, xam nga ba ma la gisee nga def demande, Adamo jiitu la fi, dama laa bind ne la Kali ba coow du am, nga ne ma non non.
Wax nañu may Kali une minute laa ñaan. Man une minute. Est-ce que coow naa fi sànq ba léegi dama tëj sama micro devant tout le monde.
Voilà, coow woo, man bugguma benn problème. Ba ma taalee la
Non, fii moom kenn du fi coow moom.
Waaw, kon da ngay ne Adamo na tëj micro am, Kali wax une minute quand même.
partagé sama WhatsApp ñëpp. Waaw.
Ñu déglu, jarul ragal quand même.
Ah Kali, non non, Kali xaaral, Kali, Kali mon frère, xaaral di nga wax.
Xaaral, xaaral, xoolal dina wax. Door, xaaral, xoolal, xoolal gis nga fii man
Voilà, mayel Malick Naar mu wax mu dem liggéey. Waa Malick, maa ngi lay dégg.
Malick kay def.
suba teel la ci man, xaw ma ban heure la ci yéen.
Waa yow liggéey bi nga war a wax daaneel rek dem liggéey,
Man il est 7h30.
Voilà,
bàyyi li ci def ñu wax.
Xoolal, il est 7 heures, il est 7h39, suba teel la ci man. Man xaw ma waxu suba teel, man du ma xuloo. Gis nga li ngeen wax démb, du ma nu xuloo. Man nag benn Yàlla da ko def ci man, benn yoon laay xuloo, pare naa ci. Te gis nga démb lépp lu ma wax lu indiscipline, lu normal, lu normal, maa ngi ciy jéggalu ñëpp.
Ñoo ngi lay jéggal.
Jërëjëf.
Karim ma saaga ndeyam wala affaire yooyu, maa ngi koy jéggalu. C'est bon, man pare naa foofu, dootuma ci.
Waay yow kay dafa jërë jégalu.
Non Adamo, bul wax loolu, jàmm moo gën lépp.
Li may wax man mooy li may wax mooy xoolal, li may wax mooy kii c'est un problème de famille. Ku ci mën a wax jàmm nga wax ko, ku ci mënul def jàmm nga toog seetaan moo gën. Parce que xoolal, nee naa la su ma
Man
Mais may leen ma une
neexoon
de jàmm laa ci bëgg.
minute s'il vous plaît. Bu ngeen may une minute di ngeen mën a relancer
ma def le tout.
Ma Malick Naar, man de je préfère xoolal ngeen nekk ci jàmm, man seen jàmm moo ma gënal.
quand même. Non Dior, Dior, débat dañ koy
Mais nag Malick ripaas bi pour
Réseau bi ngeen éloigné ko.
mën, mais Kali une minute la ñaan.
Kali jéem koo tijjiwaat rek, jéem koo tijjiwaat
Kali ñëwal.
Man ëpp
Adamo,
ripaas bi pour Kali.
naa une minute.
waa Adamo, may ko une minute mu wax ak
Da ngay tëj micro
Acca
Malick Naar. Malick Naar
Adamo mu noppi.
na jël kii bi après ñu tijjil ko ripaas bi.
déglu ko. Adamo, yow tamit bàyyil féewale bi.
Adamo,
Voilà, may ko mu wax.
Jëlal une minute.
Malick Naar déglu ko, dama la ko ñaan.
Adamo, Adamo,
Waxal Kali. Kali waxal, ñu ngi lay déglu.
Adamo, sénégalais yi ñoo nekk yor seen réseaux sociaux di seetaan.
Mhm.
Bu Malick Naar wala Amina Poté amoon 50 Adamo, benn Kaliphone génn wax ay vérité, bu paree Sénégalais yi di seetaan xam nañ fu dëgg féete. Mbele mbele coow la. Dama dégg nga cité sama tur naan Kaliphone war na saaga yaay Malick Naar, mel ni yow jëloo sama yaay bi nekk àllaaxira taf ko, Malick Naar dugg foofu di saaga sama ndey.
Nga taf sama yaay, nga
Waaw, non, xaaral.
Waa Aada,
taf sama yaay.
Waa de da ngay tëj sa micro quand même.
may ko mu wax après nga wax. Dama leen ko ñaan, nañ leen wax ay grande personne la ngir Yàlla.
Non, non, attends, s'il vous plaît. Ne nañu déglu, nañu déglu.
Ok, voilà.
Boo ci génnee noppi rek man ak Kaliphone xamante ne joor bu yow bul
Ah,
Waa non,
ñu dagg
kon noppi naa.
Adamo boo
Ayca, wax leen waaw.
amul su xuloo du am.
noppee Dior yaa moom sa panel.
Waaw.
Sénégalais yi ñooy déglu. Ba ma commencé sama live 23 heures ba 5 heures du matin, y avait 26 000 personnes. Malick Naar ngi seetaan, Amina ak seen mbokk ñëpp a ngi seetaan. Jëluma photo Amina taf, jëluma photo Malick Naar taf, yaayam waxi noppi, tafuma si kenn. Doomu Malick Naar bu góor bi ba mu fa duggee saagawul fenn Malick Naar, par respect la fa waxee, ñëpp di dégg. Jabaru Malick Naar ba mu fa duggee saagawul Malick Naar, saagawul yaay Malick Naar, par respect lañ fa waxee. Ku jigéen fi ba mu fa duggee devant des milliers de Sénégalais saagawul Malick Naar, respect lañ fa waxee.
Kali.
Non, da ngay déglu, maa am pour wax kay, yow noppil di nga wax.
Aada, may ko mu wax rek
Non, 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 man dama non non man
Non,
après.
damay tëj de, damay tëj, mais da ngay wax loo xam ne nii du dëgg kat moo tax
di nga wax, di nga wax, li may wax arrangé wu la.
Waa
Dama ne li may wax arrangé wu la.
nga tëj
Aada,
Dama ni
Baax na, kon naa bàyyi ba nga pare.
Aada, bàyyi ko mu wax,
li may wax
Waaw.
mu tëj micro, yow nga ñëw daaneel, ñu xool trouver jàmm, solution moo gën.
arrangé wu la. Man xooluma luy neex Malick Naar. Dama ni, dama ni Dior, Dior, Malick Naar xam na ni Kaliphone xoolul lu koy neex.
Li amul benn sens. Ñëwal Kali, waaw.
Malick moo ko gënal xamal boppam. Bu fekkee yéene naa Malick Naar torox tànge, Yàlla naa si jiitu. Man je triche pas, nekkuma comme lu aada moo nekk di def di tricher. Ba ma yégee problème bi, ba ma yégee problème bi, munoon naa taal sama live ñëw exploser wax.
Yow yaa raw.
Mais dama ñëw sama live ne képp ku ànd ak Malick Naar woo ko nga wax na woo doomam yi ñu waxtaan dans la famille. Xale yi mën a ñibbiwaat seen kër papa. Si kaw laay wax Matar Diop suba teel moom ma njëkk woo téléphone, bind téléphone woowu ma, dafa ma bind WhatsApp ne ma bureau maa la ko ñaan bàyyil mu sedd. Ma ne ko grand barke yonent bi du ma si live, bàyyi naa mu sedd. Si noonu booy yi gis ne ko déclaré naa si affaire bi, booy yi jékki-jékki woo ma. Ma tëj micro bi, ñu ne seen papa mu ngi leen di woo waaye jëluñu ko. Ma jékki-jékki Matar Diop suba teel ma ne ko ah booy sax ñoo ma doon woo si live bi, seen papa ngi woo jëlul. Mu ne doxal sapeur pompier bi. Kali dimbali ma bul si wax. Ma ne ko xaaral ma yónneel audio booy yi nga déglu, bu ko defee nga wax ak ñoom Malick Naar ñu wax ak booy yi. Si laa woo booy yi, ma ne ko sa papa bu la woowee jël ko. Si la woo booy bi, si la woo booy bi, si la ko booy bi doo ko décroché, si la ko sax enregistré. Bu ma bëggoon lu bon dinaa ko ne bu ko jël. Pourtant man ba léegi waxuma ak papa ji, waxuma ak Amina, mais dama wax pour képp kuy sénégalais na dox foofu tànk jàmm am. Bu doon damay yàq du ma def noonu. Man du ma diviser pour mieux régner. Pourtant Adamo tey da nga ñëw. Malick Naar fu mu toll nee ne doomam la bëgg. Nga ñëw tey taxaw wax ko kàddu yi ñaaw, saaga ko, pourtant doom bi defu la dara. Te pourtant Malick Naar moo waroon maye doomam fii 100 at moo ko war a maye. Nga taxaw woon kanam tout le monde que doom bi nekkatul ku vierge. Yow tu es mal placé pour wax.
Wax ma yaayu Amina Poté lum la def ak yaayu Malick Naar comme waxtaan la.
Non, dama ne tu es mal placé pour wax.
Waa, comme waxtaan la rek.
Waaw, waxal ba pare.
Non, dama ni
Wa Aada,
Non, une minute la waxoon joor, temps baa ngi dem rek,
dama ni na tëj micro
mi
une minute
bi rek ba ma pare.
ngi dem.
Man mën naa wax, sénégalais dinañ xam.
la waxoon, mi ngi wax rek dara ba suba du daaneel. Waaw.
Man du ma neexal Malick, du ma neexal Amina, du ma neexal mbindeef si kaw suuf.
Solution lay wax, li nga wax lu bëri waxoon nga ko démb, moo tax bu répété da ngay ñëw rek wax actualité ñu dem.
Non, dama ni dama ni dama ni dama ni Malick bu doon nit la du la sax woo, parce que man sama doom bu jigéen moo ma gënal sama jabar, moo ma gënal lu may am si kaw suuf. Bu nit taxawee devant tout le monde ne sama doom katt nañ ko, ngeen baal ma sax si kàddu gi. Du ma la jéem a woo, du ma dugg sa live, du ma xool lu lay neex. Boo bëggoon Malick doo dow toog di weer doomam, te doomam amay naw la ci biir Sénégal. Bul fontoo nit ñi, bu la ko xaalis jaral. Te booy bi defu la dara.
Damaa faale mayu xaalis. Man Kaliphone li ma yor yoroo ko, gis nga ma Kali.
Dama ni dama ni dama ni même boo yoree
Yow li ma yow mën naa laa jënd, xam nga loolu.
Kali, nañ
Li ma yor yoroo ko,
nga suturaal booy bi.
Aada,
Dama
bul wax xaalis.
Kali, Kaliphone,
ni même boo yoree
Mën naa laa jënd sa famille, xam nga ma.
Kali, avant ngay yéeg Kali, Adamo dama leen wax ah Kali
Yow xam nga ma bu baax, mën naa
xuloo wunu
dafa am
laa jënd
de, man xuloowuma de.
Kali.
Ah
jënd laa la wax, jënd.
Voilà, nañ leen waxtaan wuy
Dior, bu dee da nga jàppee
Yow ak
ma, dafa am
lii xuloo lii mën naa wàcc.
sa famille mën naa leen a
ñu leen di seetaan.
Man samay vérité moo diis.
tënk nii jënd leen. Nii mën naa leen ko def nii, yow xam nga ma bu baax,
Voilà, mais dafa am
Ma ne
yow moom defoo xam nga ma.
ñu leen di seetaan, nañ leen
Continuer.
Dior, ba léegi dépassé wu ma les bornes, xuloowuma.
waxtaan ci respect. Voilà, nañ leen waxtaan ci respect pour ñi leen di déglu.
Na tëj micro man ma wax, bu paree mun na wax.
Ok, ñëwal, ñëwal.
Mais képp ku bëgg aduna wax dëgg, imaam di déglu, ñëpp di dégg, dinañ ne li Kaliphone wax mooy dëgg.
Voilà.
Dañu wante dëgg, dañuy dee. Bu ma bëggoon lu ñaaw, audio yi maa koy tas. Audio yi ba mu ko dégloo kenn jotu ko. Matar Diop suba teel mu ngi may dégg.
Ba mu ko nee déglul audio yi, daf ma bind ne ma est-ce que mën naa ko yónnee Malick? Ma ne ko bul ko yónnee, parce que lu ma si doon bañ a nekk nii, lii laa si doon bañ.
Ndeysaan.
Bu yónnee ko Amina génn di si live. Pourtant da leen ko yónnee. Après Malick lu mu def, daf ko yónnee doom yi. Doom yi woo ma ne ma suñu papa yónnee nañu affaire yi. Ma ne ko c'est pas grave, maa ko yónnee Matar Diop suba teel ne bu ko ko yónnee, mais bu ko yónnee seen papa coolul. Seen papa xëy na daf leen bëgg woon ne que dégg na li ngeen wax si moom, mais noppi leen, bu leen wax dara. Comme Matar nee na dina wax ak sa ñoom papa, excusez-moi, suba Matar dina ma woo wax lan la wax ak sa ñoom papa. Man it ma woo leen ne lii la. Bu ko defee ngeen woo Matar entre groupe, man bu ma si bokk, ngeen waxtaan seen papa, ngeen juboo, jëlaat seen saak ñibbi seen kër. Xale yi ne ma tonton loolu la ñuy def. Ñu téye ma si ligne bi 8 heures si suba ba 10 heures, ne ma tonton yaa baax, tonton munoon nga toog fii naan seen papa gedd leen, génn leen kër gi, saaga leen, ñëw leen andi leen kaay, mais tonton ndeke yow yaa gore, yow ci balo nga. Doom yi di ma tàgg, ñu ngi may déglu. Ma tëdd di nelaw ba ngoon pour xaar Matar Diop suba teel woo ma pour ne ma Kali, Malick de lii la ma wax wala Amina lii la ma wax. Bu ko defee ma rendre compte booy yi, parce que man boobu bëgguma wax ak Malick, bëgguma wax ak Amina, waruma ko sax, ñoom xam nañ loolu, bindu ma leen message, woowu ma leen.
Kii Dior répétition lay def quoi. Te temps bi dafa guddi.
Non, wax jee ngi tegu ci temps. Yow noppi rek.
Non, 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 parce que temps bi daa guddi.
Non, man ma
Fii amul lu fi tegu ci temps.
Wax ji mu ngi tegu ci temps.
Non, non, da nga waxoon ñu may la une minute.
Yow non, garaawul, man mën
ok Lia.
Ñu may la une minute, dañuy waxante dëgg rek.
naa taal sama live.
Da nga wax ñu may la une minute.
Li may wax arrangé wu la.
Ah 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 Ada.
Non, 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 Dior dafa wax ñu may ko
Ah Ada,
Mais man du ma ku
une minute.
Malick Naar mi ngi koy dégg
ndaw ci TikTok bi, bu may
Ñu tëj suñu
wala Malick Naar mi ngi
wax ñëpp di déglu, da ngay
micro muy wax.
dégg Kaliphone?
déglu li may wax, du la arrangé.
Ada, Malick Naar mi ngi koy dégg wala du koy
Non,
Waxuma fi ba léegi lu ñaaw.
géey?
répétition, parce que démb nga ko waxoon da ngay répété, gars yi xam nañ loolu.
Dama ni waxuma fi ba léegi lu déplacé, damay wax nu affaire yi
Répétition ngay def.
Ada,
Non, non.
commencé pour sénégalais yi xam.
Ada,
Waaw, non, Dior, man ba ñu ma ko may de. Man naa tëj sama micro mu wax, mais ay répétition lay def.
waa na bañ a bañal répétition bi léegi.
Da war a ñëw ci affaire yi bii ba suba du
Ada,
Waaw, fan laa répété?
daaneel.
Ada,
Barki Serigne Babacar Si, ba suba
Waaw, lii boo
léegi Kali may ah
du daaneel.
ko noppi yoon wax naa li may
Kali.
Billaahi,
wax ba pare, pare si.
Kali, s'il te plaît, Kali, s'il te plaît, mayal
ba suba du daaneel.
Non, na tëj micro.
Aada mu wax.
Ba suba du daaneel. Xam naa Kali yow Kali.
Ah Kali, mayal Aada mu wax, ñu déglu li mu bëgg a wax,
Non, na tëj
Kali rek laa xam.
mu jeex.
micro ma daanal ma pare si, man dama si pare.
Aca xaaral nan xool xoolal nan ko yóbbu temps bi
Non, dama ni xaaral ma
Waa léegi Aada,
xoolal cinq
terminer fii, xaaral ma
may ko
xoolal.
terminer fii.
mu daaneel nga jël.
Ma ne
Non, non, wuyu ma cinq
Ah
xaaral ma terminer fii, mais je termine.
minutes la. Xoolal déglu ma, xoolal déglu ma wax la midi 48 moo jot.
Ma ne je termine.
Xoolal mën na wax xoolal ba 54 nag laa la wax te du daaneel.
non, non, non,
Dama ne
Kii du daaneel.
non, may ko mu terminer ka
dama ne 2 minutes, il est 48,
Waaw.
2 minutes mu tëj ko.
2 minutes ma pare, muy 50 nga wax ba fajar ba gannaaw suba.
Yeggali, yeggali, yeggali.
Man xëccoo ma wax, am naa panel bu may waxee, sénégalais di ma déglu.
Non, du question panel wala xëccoo wax, nañ leen waxtaan rek.
Non, dama ni Joor, ba ma tëddee di nelaw pour xaar ngoon Matar Diop suba teel woo ma, ma woo xale yi comme ça ñu dugg a contact ak seen papa à partir de Matar Diop suba teel. À ma grande surprise, ma gis Amina Poté génn live.
Xam nga message naa la démb bañ ma ne Amina dafa mer di live.
Xaaral tuuti rek.
Voilà.
Amina Poté génn teg audio yi di live, waru ko woon, foofu la juumee, parce que audio yi keneen amu ko woon ku dul man ak Matar ak ñoom peut-être. Te man dama promettre Matar ne barki yonent bi du ma si live, te pourtant Matar promettre ma 1 euro, daf ma ne rek Kaliphone maa la ñaan, ma ne ko may naa la. Nit da ngay rus nit. Kon Amina lu muy génne di live, bu Amina génnee di live naan doomu Malick Naar day naan sàngara, mais ay doomam lay yàq. Ñu bëri si famille sénégalais yi seeni doom ñu ngi naan sàngara, mais duñ ko wax. Mu toog ci wet bi, Malick toog ci wet bi naan non, waxal lu la neex, dafa juum.
Non, dafa juum moom, loolu moom ñëpp xam nañ ko, dafa juum.
Xale yi tamit bu ñu déggee loolu, Amina di xas seen yaay, dinaan day dem casino filmer ne def na nii, mais xale yi bu ñu ñëwaatee si man ne tonton dañu bëgg a tontu, ma ne leen du ngeen tontu, xale yi dinañ ma mere. Dam leen di jox droit aux paroles ñu wax. Si la ñu ñëwee si live bi, te ba ñu ñëwee si live bi respect la ñu wax.
Non, yow foofu mënoon nga bañ tamit Kali, mënoon nga leen ne dem leen ngeen taalal seen bopp seen live,
Non, duma non, duma bañ, non, duma bañ, duma bañ, duma bañ, parce que bu ma bañee,
parce que problème mu famille la.
Joor ba pare nee na rek ñëwewul respect de.
non, non, dama ni Joor Joor 50 laa waxoon
Dinaa wax après, ñëwewul respect de.
Waa noppil
damay pare, na tëj làmmiñam,
Bàyyil ba pare rek.
Adamo, noppil mu daaneel.
ma daanal. Dama ni xam nga lu tax ma may leen droit de réponse?
Ok.
Parce que Amina mënul toog xas yaayu xale yi, xas xale yi, xale yi amuñu fu ñuy live, ñu nar a doon ab ku amul yaay, ku amul papa. Du ma ko seetaan, rien que la vérité laa woote. Ma may leen opportunité pour ñu yëg wax sénégalais yi, bu ko defee ku ne xam fu dëgg féete, jàmm na ñooy.
La ñu wax yëpp ci respect lañ ko teg.
Si respect lañ ko teg. Kan moo dégg foofu fu doomu Malick bu góor bi saaga Amina?
Déedéet, du dëgg de. Du dëgg de, man duma naa féq. Du dëgg de.
Est-ce que yaa ngi dégg? Yaa ngi dégg?
Dañoo ñëw setal seen yaay, yàq deru Amina Poté, xas seen papa, respecté wul ko benn yoon.
Léegi bu noonu, waaw, moo c'est bon quoi. Sénégalais yi bëgg xam nga fu may daanale.
Dëgg moo neex Yàlla nga naan ci
Door une minute ma
Léegi
respect lañ waxe bay fen.
daanal ma pare, s'il te plaît.
Kaliphone daanelal, Adamo jël.
Mais lu tax muy fen?
Fan laay daanalee?
Adamo, tëjal sa micro,
Daaneelal kon, bàyyil fen.
Fan laay daanalee?
daanelal léegi Kaliphone.
Fan laay daanalee?
Waaw.
Man Malick bëgguma jubóog moom, bëgguma wax ak moom téléphone, bëgguma wax ak Amina téléphone, barki alxuraan. Nañ nekk si jàmm, ma nekk si jàmm. Mais xam nga la laa koy bëgg wax moom Malick mu dégg.
Waaw.
Le fait que muy contacter Adamo, Adamo di ñëw di yëg say live, muy wax, mu yaakaar ni influenceurs yi mun nañ ko jàppale situation bi, mu ngi dóor loxom ci ëkk. Na woowaat njabootam, ay xale lañu, même bu ñu juumee, xale mooy juum. Mu woo leen ñoom ñëpp ne li ngeen def bu mu amati, saaga seen ndey ba ñu tooy, ne leen jël leen 20 000, ñibbi leen kër ga. Njabootam bañ a tas. Bu njabootam tasee, du Adamo mooy perte, moom mooy perte ëllëg, parce que lu doomi nar a dooni ëllëg mooy toog juum rëccu ne samay doom yàqu nañu, sànku nañu, kii mandi na, kii dem na kaso. Mooy torox, du Kaliphone, du Adamo mooy torox. Adamo intérêt lay wër, moo tax mu koy jël, mu koy andi si sa live, bu paree fii demaat yéegi beneen live pour ñu koy défendre si réseau. Kenn mënu ko défendre. Na delloo si xelam, wax ak jabaram Amina, ñu woo xale yi, woo yaayu xale bi, ñu toog baalante ak ñëpp nekk si jàmm, ñu lijjanti seen bopp.
Loolu dina am incha Allah rabbi.
Man sama yoon nekku si. Buñ ko defee bisimilah, buñ ko defee sama ngañ nekku si, moom moo koy rëccu ji ëllëg.
Loolu dina am bu neexee Yàlla suñu borom. Loolu moom dina am. Incha Allah dina am moom.
Falaay daan.
Matar jël audio yi jox ko Amina. Amina dégg li koy xale yi di wax, di ko manqué de respect, di ko xas, di ko saaga ci vocal yi, di xas seen baay. Kali lan la jublu ci enregistrement yi? Li tax Kali enregistré xale yi, lu mu ca jublu? Lu muy doyee ay enregistrement ba di ko téye di ko yónnee Matar? Premier point ngi noonu, bu dee dëgg la di waxtaane. Lii lépp enregistrement Kaliphone si moo ko waral. Lii lépp Kaliphone bi enregistré xale yi moo ko waral. Lii la, lii mooy dëgg. Sénégalais yi dëgg la di waxtaane, bu dee dëgg rek ngay dox. Ndax xoo maa wax Dior Gueye, xale yi bu ñu woowoon Kaliphone Sall, Kaliphone Sall live daan ne xale yi woo nañu ko, nee na lii nee na laa, même bu waxul Amina Poté amul benn preuve buy wane ne xale yi wax nañ lu ñaaw jëmale ci Amina wala seen baay. Mais Kaliphone da leen a enregistré ñuy wax lu ñaaw jëmale ko ci Amina, ñuy wax lu ñaaw jëmale ko ci seen baay. Kon xale yi njëkk a manqué de respect. Kali moo def faute bu rëy muy enregistrement yi mu def téye ko moom. Ah, coow li bu yeggee fi enregistrement yi la.
Waaw, te loolu waaw, côté boobu juum na parce que amul droit enregistrer, d'accord.
Merci beaucoup. Coow li bu yegg see fii enregistrement Kaliphone Sall yi la. Kaliphone moo enregistré xale yi ñuy xas seen baay di saaga Amina Poté, mu yónnee ko Matar. Matar jël audio yi yónnee ko Amina. Amina dégg loolu mu metti ko. Looloo waral taal lay mais daa juum.
Mais général, mais Adamo, est-ce que Matar Diop ba ko Kaliphone yónnee audio yi waroon na jël audio yi di ko transféré waat?
May wa may ma ba daanee rek. May xoolal, may ma temps de parole laa am. Man ci dëgg laay dox.
Waxal.
Nee na ci dëgg laay dox, ci dëgg laay dox. Serigne Babacar mi ma yaakaar, yàlla naa sëy ak sama yaay. Enregistrement audio yi Kaliphone Sall def xale yi, bu amul woon coow du am. Famille jàmmoor baa ngi ci jàmm, ma ñàkk sama ndey, kon moo tas famille bi. Moo enregistré xale yi yónnee ko, ñu yónnee ko ba Amina toq ci noppam, ñu koy wax lu ñaaw, mu di ko metti, di yàq deru Amina, di defar seen deru yaay. Barki Serigne Babacar si lii la xale yi def. Audio yi boo ko déggee da ngay rus. Kaddu bu ñaaw bu ne ñu yëkkati ko teg ko ci deru Amina, di defar seen deru yaay, di saaga seen papa ci xale yu ndaw. Ñu enregistré loolu, moom téye ko, te moom mii Kaliphone moo leen doon poussé naan leen waaw loolu doy na waar, jigéen a ko ko jaral, Amina du ko baax. Maa ngi say message yoo doon bind teg moom, naan ma naan ko Amina du ko baax, jigéen a ko jaral lii, boo bëggee ma teg ko. Barki Serigne Babacar si ma woon la message Sénégal yëpp liir, man du ma fen. Kaliphone moo doon poussé xale yi pour ñu wax lu ñaaw jëmale ci Amina Poté, di wax lu ñaaw jëmale ci Malick Naar. Mu enregistré leen, am leen ci benn point, yónnee ko ba vocal yi jàll fii. Lii moo am.
Mais ba mu ko yónnee xale bi, waaw, waxal.
Deuxième point bi mooy, waaw, man ci dëgg rek lay dox. Deuxième point bi mooy Kaliphone Sall bi mu defee live invité xale yi, ko wax ne xale yi ci respect lan doon wax, waxoo dëgg. Xale yi dañoo ñëw di yàq deru Amina Poté, ne moo leen yàq, moo leen dëddale ak seen papa. Amina Poté moo tax lii xew. Ah, seen papa amoon nañ conscience tranquille ak ñoom. Seen yaay dafa juddoo fu baax, bokk fu baax, di bonal Amina Poté, rafetal seen deru yaay. Nii lañ dugge ak saaga seen papa, di ko wax lu ñaaw. Saaga du saaga ndey rek, du ñaa nangam taanal sa ndey, déedéet. Ay wax yu manque de respect jëm ci sa baara, manque de respect jëm ci nga xam ne yi mooy sa jabaru papa.
Loolu moom dëgg la, dëgg la.
Waaw kay, loolu du respect.
Saaga du kattal du ñàpp rek.
Bu ne respect leen waxee, waxeewul respect, waxeewul respect. Lii moo waral coow li. Maanaam faute bi yépp dañu koy jël ñu delloo ko ci Kaliphone Sall mi enregistré audio yi, ba enregistrement yooyu noonu génn waral coow li.
Mais xam nga Adamo, aada aada wuyu ma.
Enregistrement bu amul woon jàmm day am ci famille jàmmoor.
Kaliphone dafa enregistré.
Waaw, joor maa ngi déglu.
Day mel ni comme man tey ma enregistré Kaliphone jox la ko, yow nga transféré ko ka nga xam ne moom laay waxal.
Waaw,
Kon bu boobaa Waa, xaaral rek.
Mais pourquoi enregistrer?
Def naa Waa, déglu ma.
Pourquoi? Non, pourquoi enregistrer la ni njëkk a laaj. Lu waral loolu?
Waaw, moo tax ma ne la déjà man def naa photo enregistré ki ma woo.
Lan la ci jublu?
Def naa photo enregistré ki ma woo. Yónnee la ko yow ndax amoon yaakaar ci yow. Yow nga trahir ma joxe kii bi, joxe vocal bi.
Léegi Joor, Joor, 2 secondes.
Loolu dëgg la, moom lan la ci jublu?
Enregistrement bi. Léegi du da nga laaj lan laa si jublu, 2 secondes ma leeral ko mu gaaw.
Dama la benn question laa la laaj nag, bu fi nekk di wax lu bëri.
Non, da nga laaj kay, dam lay tontu mu gaaw.
Mais ko mu tontu
Waa, nee na 2 secondes mu
Baax na.
Non, dam lay tontu lu tax ma enregistré ko.
tontu la, waxal lu mu ci jublu. Waa.
Man dama toog fi ma toog, damay wut loo xamante ni pour preuve. Bu dee ëllëg xale yi dañ leen a yónni wala mu nekkoon ay prank, dama koy téye pour ëllëg bu ñu demee ne Kaliphone moo woo kii, ma ne leen déglu leen. Loolu moo ma si yëkkati woon. Mais ba ma dégloo ba enregistrement yi jeex, déglu rek, déglul, danga ma laaj lu tax ma enregistré ko.
Loolu du raison.
Ba ma dégloo ba enregistrement yi jeex, ma xam ne ñëw ñoon pour prank, nekkuloon pour fen.
Maa ngi lay déglu. Waaw.
Jëluma ko chantage ko Malick Naar, jëluma ko chantage ko Amina Poté, ñëw ma leen, ñëw leen si live bi. Dama ne képp ku bëgg Malick Naar, woo ko nga wax ko na woo doomi.
Waaw.
Xanaa alerté naa.
Waaw.
Matar Diop suba teel si boppam, ba mu ko yónnee audio yi, dama ko ne bu ko joxe.
Waaw.
Xanaa bu ma bëggoon mu tas kon dinaa ko ne joxel audio yi.
Waaw.
Waa, léegi lu tax Matar Diop suba teel yónnee audio yi Amina Poté?
Non, Matar ba mu koy jox Amina wala kii seen booy la
Waaw.
Ah, Adamo.
Mais moom lan moo tax mu enregistré di yónnee audio yi?
Kaliphone, xaaral Kaliphone, may ma.
Dama ne li tax ma enregistré, wax naa la ko, yow yaa dàq enregistré ñëpp.
Mais Adamo yow.
Waa
Kaliphone, may ma.
Dama
Kaliphone,
léegi lan moo tax ngay
ni
nañ leen dégloonte.
yónnee audio yi kon ba nga demee xam ne kon du prank?
man enregistré wu ma di chantage. Yow da nga fi enregistré Malick Naar, nga
Kaliphone, Kali, Kali, may ma.
Yow non, yow yaa leen bëggoon a
Kali,
chantage ko ci kàddu yu ñaaw yi nga
santaas ndax yaa bëgg
Kali, s'il te plaît,
fi waxoon
yónnee Matar Diop,
Kali.
ba Malick Naar jox la 1 million.
bëgg ñu jot. Yaa leen day xuloo fi ñu toll nii ndax am na defet.
Kaliphone, yow ak Adamo, déglu leen ma.
Waaw.
Day xuloo parce que amul dëgg, amul
Déglu leen ma. Yow Adamo, yow.
Non, du ma xuloog yow,
dëgg moo tax muy xuloo.
Kali, xaaral.
mais man
Enregistrement yaa dugg kër jàmmoor tas ko Kaliphone, looloy dëgg.
Adamo, Déglu ma. Maa tëj seen micro. Adamo, man maa tëj seen micro. Adamo, yow est-ce que laaj nga Matar Diop suba teel lu tax mu jël enregistrement yi jox ko Amina Poté? Est-ce que yow lijjanti nga loolu? Ngir Yàlla, tontu ma ci loolu.
Wa boo ñëwee ma wax.
Waxal.
Kaliphone Sall moo jël audio yi yónnee ko ki nga xam ne moom mooy Matar Diop Subatel pour Matar Diop Subatel mën a wax ak seen baay moom Kaliphone Sall mii.
Waa. Waa.
Matar Diop Subatel jël audio yi nag daal di koy yónnee pour ñu déglu. Kaliphone Sall moo gën a xam ne bu jëlee ay audio transféré ko Matar Diop Subatel ne ko audio yaa ngi noonu, waxal ak ñoom Malick, da leen di yónnee li nga ko yónnee. Moom moo def erreur bu mag.
Mais lan moo tax Kaliphone, lan moo tax Matar Diop suba teel?
Message yi mu doon bindanteeg Matar Diop Subatel yëpp maa ngi ak moom.
Non, lan moo tax Matar Diop suba teel laaj Kali ndax ma yónnee leen ko? Kali ne ko déedéet, moom mu jël ko yónnee leen ko.
Waaw, loolu ay waxam la, loolu faaw ñu déglu Matar ndax Kali day wax rek, loolu moom ay waxam la, faaw ñu déglu Matar.
Ah bon? Kali, waxal. Kali, Kali, kaay.
Waaw, man xam nga ne ku toll Matar duma ko fenal.
Non, ñun faaw ñu déglu version Matar lan wax.
Waa, léegi yow la woo nga Matar
Non, dama
Waaw kay, waaw,
laaj ko yow Adamo.
ni non, dama ni Matar Diop suba teel, man duma ko fenal.
non, amul duma, faaw ñu déglu version Matar ci loolu. Waaw kay, faaw ñu déglu version am ci loolu.
Non, dama ni Joor,
Waaw kay, waaw.
Waaw.
Matar Diop suba teel duma ko fenal. Ak weeru koor gi, barki yonent Yàlla Muhammad, Adamo xam na quoi, jarul may toog fi sax di waat.
Non, Kali, wax ñu.
Dama la ni Joor, duma toog devant 12 000 et quelques personnes may fenal Matar.
Kali, yow ana vocal da nga yónnee vocal kii Matar Diop. Waaw.
Na Matar génne capture yi, na ko wone.
Message la, ay message écrit, man mi yore naa ko.
Da ngay fen, yoro dara.
Ay message écrit la, maa ngi lépp, man mi yore naa ko.
Matar du jël sama ay message ak moom di la ko yónnee, c'est faux.
Léegi ma Adamo, yow da nga gis Matar
Dama ne Matar du
Léegi may ma
Diop
jël sama message ak moom di la ko yónnee, c'est faux.
may ma may ma may ma may ma nee na c'est faux. May ma may ma
Waa, léegi tega Kaliphone,
Boo ko defee
may
xaaral rek ñu xool Matar Diop
ma
ma, non, may ma,
lu
xam ne Matar
du ma teg de.
mu ko yónnee.
kon du nit.
Eh, wuyu ma, wuyu ma, bu ma fenee xoolal, wuyu ma Kali, Kali, xoolal
Kali, xaaral rek ñu xool Matar Diop lu mu ko yónnee. Bu boobaa di ngeen xam ki leen di jaxase.
Yónneewu ko, mani la.
Kali, non, du ma ko teg. Kali, may ma ma ñëw. Non, may ma ma ñëw. Non, daf ma défier nag, da ngeen di noppi, daf ma défier.
Kali, noppil rek mu teg kii yi ñu xool. Waa, bàyyi ko mu teg ñu xool, tegal.
Léegi man léegi wuyu ma, damay liir bu dee noonu nga ko bindee, Matar bindee ko noonu.
Waa, mais wan ñu aada rek ñuy wan preuve yi ñu xool.
Nee ma nee non, du ma ko wan. Non, bu ma liiree kay dina xam ne ndax moo bind wala bind wala Matar a bind loolu.
Non, mais da ngay taal wan ñu nii rek, après nga lire, taalal nga wan ñu.
Non, déedéet, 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 xoolal. Non, man su ma liiree rek Kaliphone xam na li mu bindoon, xam na li ko Matar bind.
foofu la ñu bëgg. Yow lu tax kut ko kut rek nga bëgg a kon ci wax
Su ma liiree rek xam na ko. Su ma liiree rek moom xam na ko.
Non, mais da ngay taal, taalal, da ngay taal nga wan ñu ni la Matar yónnee ñu leer ne.
Déedéet ka non, Joor, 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 may ma loolu ma liir, Kaliphone accepté ñu doog a continuer ngir Yàlla.
Waa.
May ma loolu. Mu ni ok, maa ngi koy woo. Yaa bind loolu. Bro, calme. Le jeu s'est parlé avec Malick et Amina, je l'ai fait écouter les audios pour leur dire tu pouvais le faire écouter aux gens, mais tu ne peux pas, tu ne l'as pas fait. Ça prouve que tu es de bonne foi. Donc gérez-les avant, je gère le reste. Est-ce que Matar moo bind loolu? Damay fen wala déet? Qualité jël léegi am nga droit. Non, ubbil, ubbil.
Matar loolu ba mu
Ay non, laajuma la loolu de, laajuma la loolu.
Waa, déglu ko aada, da nga koy déglu mu
Matar moo la
xanaa du lii nii, man maa ko
expliqué.
envoyé vocal bi, waaw wala déet?
expliqué si live bi.
Loolu see yomb na.
Man maa ko expliqué si live bi, nga déglu li ma expliqué.
Maanaam message bi Matar ko bind, waaw wala déet?
Lii man maa ko expliqué sénégalais yi ci live bi.
Sa waay Kaliphone li ma
Léegi nekk leen di wax, man ma taal sama caméra won leen Matar Diop suba teel fu ma ko waxee.
Voilà. Kali, wan ñu
E man
Kaliphone,
preuve yow.
werante xuuxaan tekki tubéy.
Kali, wan ñu preuve, jeex.
Kaliphone, Kaliphone, non, Kali,
Nekk maa ngi koy wër, maa ngi ñëw, maa ngi tëj sama micro, wax leen ba moo
mais ko
non,
ñëw.
ba pare.
Kaliphone, Kaliphone, dama laa laaj demande de vérité laa am, moo tax nangu woo tontu de. Li ma la laaj mooy li ma la laaj nga bëgg nga tontu ma mooy dama ne la loolu Matar Diop suba teel moo ko bind, moo la ko bind yow wala déet?
Yéen toog leen téléspectateurs yi ci kaw, bàyyi leen Adamo ak Kali.
Waaw wala déet kay yomb na, lu ci jar wiiri wiiri wala da ngaa xam ne da ngaa fen. Waaw wala déet yombul. Gis ngeen li ma la ko wax fi ma ko téye joor.
Léegi moom nee na mi ngi wër preuve bi mu wax ak Matar Diop na ko génne.
Waaw, non non, man waaw wala déet rek laa soxla, soxlawuma leneen. Waaw wala déet, man kay soxlawuma leneen.
Waaye ñun preuve Sénégal preuve la. Aada, yow chaque jour da ngay wax ne ci preuve ngay dox, non?
Kaay ma génne la numéro Kaliphone Sall mu leer, mu gën a leer.
Non, ñun message la ñu gis, message la ñu soxla, pas de numéro.
Waaw, moom laa la yónnee numéro am nekk ci numéro am day génnaale, numéro am day génnaale sax nga koy mën a gis.
Numéro Kaliphone ñëpp yor nañ ko. Voilà, moo tax ma ne nga taal caméra bi wan ñu nii li la Matar Diop yónnee, pas numéro Matar, mais lim la yónnee ci li muy jox ko Kaliphone.
Acca xaaral, loolu yomb na. Non, numéro Kaliphone laay yónnee conversation bi muy bindanteeg Matar, numéro am laay wane.
Waaw, moom laa wax.
Dama koy taal rek fay ko.
Joje yaay nandite.
Numéro Kaliphone Sall ngi nii. Muy fen fii, nit dafee mën a fen. Lii mooy numéro Kaliphone Sall, yéen ñi ko amul. Numéro Sénégal ma ngi nii, kale nekk nii, message yaa ngi nii.
Waaw.
Moom mooy bindanteeg Matar Diop suba teel nii, kale nekk nii, lii mooy numéro am. Numéro Sénégal ma ngi nii. Léegi na wax, léegi na Kali wax, mën naa fay. Na wax, na ko weddi,
Fay. Xam nga ne lii yaa ngi duulal Matar. Man dinaa bindanteeg Matar, nga gis message Matar te lii mu ngi nekk noonu sa téléphone ngay fen noonu.
na ko weddi. Waaye yow mooy yow kii wér na, kii ñuy screen, waaye yow kii est-ce que wér na moom?
Yow kay xanaa bu doon loolu capture ngay wane mooy lu la Matar capture
Waaye
Waa Kaliphone, yow
yónnee la.
yow kii wér na,
Kali, génneel sa preuve rek, table bi leer.
Man kay may ma tuuti, man kay may ma tuuti, may ma tuuti.
génneel sa preuve.
Waa kay avocat moom preuve rek. Aada fi mu nekk nii li mu génnee gum ni ci Matar Diop moom, aada dara leeru fi moom. Voilà, sama nit nga, sama góor nga, mais dara leeru fi. Kali na ñëw.
Man de su fekkente ne namm naa koo fenal, yàlla naa dee.
Merci Tata Dior, merci Tata Dior.
Dafa daanu, moo tax nanguwut a jël responsabilité, dafa daanu.
Mais yow Ada, message bi nga génnee démb bokk.
Joor, Joor, def ma grand écran.
Te waay
Ba waa léegi yéen tëj leen seen micro,
Yow daal Tata Dior, pardon,
Joor, def
waay may ma
laa rek yow.
ma grand écran, wax ji bëri na.
yéen ay arbitre ngeen,
Adamo mi
Joor,
tëj leen seen micro wala
maîtrise de
Waaye na tëj micro
ma wàccee leen.
situation bi bëgg a def.
Joor,
rek noppi nag.
Voilà.
non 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 non, man Joor
Joor, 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 Joor,
Ma ne
def ma grand
Joor, def leen
non, je vais
écran, may wane ba pare mu doog a wane.
ndànk, def leen ndànk.
montrer, na tëj micro.
Joor, non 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 non, Joor,
Waa
Dama ne werante xuuxaanteeg tubéy.
daf may wane ba pare. Barki Serigne
Joor, yaa
aada sànq bañ
Babacar Si maa nekk en ligne,
moom sa live.
la nee waneel, aada xaaral, sànq bañ la
damay wane ba pare nga ñëw. Waaw kay,
Joor, na tëj micro.
nee waneel da nga ne doo wane.
déedéet déedéet, léegi dama bëgg a wane.
Waa léegi ma déedéet déedéet, da koy may mu wane comme yow da nga ne woon doo wane.
Non non non, may non non, dafa bëgg a fen. Dama koy wan ba pare ñu doog a ñëw. Man kay li wax dafa leer, dafa bëgg a fen.
Waaye yow kay tëjal sa micro ma wane.
Waaw
Aada xaaral rek mu
Mën naa wane,
waaw, waneel
wane, tëjal sa micro,
mën naa wane.
waneel.
waneel Kali, waneel.
Merci. Déglul fii. Lii lan la nii? Non, ah, xaaral rek kay balaa 3h30.
3h21.
Lii lan la? Du Matar Diop suba teel.
Waa moom la, waa.
Lii lan la ma nii? Daf ma bind ne j'ai les audios frères. Déglul de, j'ai les audios à 3 heures du matin démb. Mooy audio yi Amina doon teg Marème di ko saaga, audio yooyu lañ ko yónnee woon.
Eh Kali, tëjal sa micro, sa kii bi, oh, ñu ngi koy signalé, tapote leen live bi.
Non, du signalé. Déglu ma fii ma terminé, dama bëgg lu leer, bul ma yàqal. Dama ni amul signalé, wane wuñ fi numéro, wanuñu dara, mënuñu ko signalé. Man bu leen ma yàqal sama lii aussi, bëgguma ko def mais fa ma def ko.
Non, man ñu ngi may signalé. Non, man ci yow la gisoon affiché wu.
Non, dama ni may ma tuuti.
Waa
Matar Diop suba teel 3h21 du matin la ma ni j'ai les audios frères.
waa.
Ma ne ko non, yii sànq la, parce que dafa xam naa Amina Poté daf ko yónnee audio yi, doom yi doon ko saaga bu njàgg. Ma ne ko non, yii sànq la, xoolal rek.
Waa gis naa ko.
Non, seetaanal rek. Mu ne mais c'est une affaire de famille, parce que dafa ni j'ai les audios frères mais c'est une affaire de famille. Ma ne ko kenn amu ko. Dam ko ne non, yii sànq la, kenn amu ko, yow rek yaa ko laa ko yónnee. Xoolal de, seetaanal. Mu ne ma ah ok. Mu ne je peux le donner à Malick. Mu laaj ma, yaa ngi gis leeral, je peux à 3h22 du matin.
Je peux le donner à Malick.
Je peux le donner à Malick. Ma ne ko déglu ko après.
Après ko.
Ma wàccee fu muy naan je peux le donner à Malick bi. Ma ne ko non, déglu ko pour yow s'il vous plaît, à 3h22 du matin.
Yow si.
Mu ngi nii.
Waaw waaw, si ñoo ngi liir.
Non, non, ngi nii.
Waaw, pour yow.
Déglu ko pour yow s'il vous plaît.
Yow.
Déglul fii après nga woo ko wax ko mu wax ak booy yi.
Nga woo ko wax.
Est-ce que wax naa ko woo ko mu wax ak man wala leneen? Dam ko ne grand, déglul audio yi.
Déedéet, mu wax ak boy yi.
Boo ko dégloo après nga woo ko nga wax ko ne ah, audio yi ma dégg doy na waar. Après Malick na woo ay doomam. Kon xanaa dumaa bëgg lu baax.
Waaw, lii moom bëgg jàmm la rek.
Non, dama ne xanaa dumaa bëgg lu baax. Mu ne ma ok.
Mu ne la ok, parfait.
Non, may ma tuuti rek ma ñëw si leneen parce que samay waay, sama waay, xoola léegi mu kiiwa ma, mu ne ma yow tu peux jouer un grand rôle. Ma ne ko wax naa doom bi na ko décrocher.
Na ko de.
Parce que boobu Malick Naar woo na doom bi, doom bi bañ. Xanaa maa baax. Ma ne ko wax naa doom bi na ko décroché wax ak moom. Ban heure la? 3h53 du matin, presque 4 heures du matin démb. Matar ne ma jàpp si waay. Ba si kanam mu woo ma. Ñu wax ay 4 minutes. Ma ne ko mu ni ok, mu ngi koy woo. Booy bi sax mu ne mu ngi woo papam. Xanaa du maa baax.
3h54.
Matar si la ñëw ay presque 5 heures du matin. Lan la ma wax? Mu ne ma bro, calme le jeu.
Bro, calme le jeu. Je
J'ai parlé avec Malick et Amina.
Malik et Amina.
Je les ai fait écouter les audios pour leur dire tu pouvais le faire écouter aux gens, mais tu ne l'as pas fait. Ça prouve que yow nit ku baax nga.
Une bonne foi.
Mu ne donc gère les enfants. Moom dina gérer ñoom Malick, je gère le reste. Mu ne ma naa gérer xale yi. Ma ne ko ok le grand, dinaa woo booy yi demain. Mu ngi nii. Ma ne ko dinaa woo booy yi demain.
Story time, on ne bloque pas. Dans le live, on ne bloque pas, on ne mute pas.
Yaa ngi dégg? Lii leer na wala leerul?
Leer na.
Ma ne ko dinaa woo booy yi demain. Ba léegi maa ngi def le tout pour Malick. Na Matar Diop suba teel wax ak moom.
Ok Dior Dieye, Dior, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi lay dégg léegi ñëwal.
Yaa ngi dégg?
Message bi mu mujj wane, kan moo ko liir? Yéen ñi doon wax dama doon fen.
Non, loolu maa ko wax sama la nga capturé naan ku ko liir.
Waaw kay, kon jeex na. Lu tax ban la koy laaj waxoo?
May ma jàmm.
Man maa la ko tontu ne la yaa bindanteeg liig Matar, nga ne ma da ngay fen, Matar du la yónnee ay message yu may waxanteeg moom. Dior waxu loolu.
Loolu mais parce que ah moom dafaa ne Matar Diop du la yónnee.
Ah déedéet Dior, nan àtte dëgg, nan àtte dëgg.
Si dafaa ne Matar Diop du la yónnee ay message.
Waaw, nan àtte dëgg.
Voilà.
Ku liir message yi?
Léegi yow kon li Kaliphone liir loolu la la Matar Diop yónnee.
Waaw, ku liir message yi laa wax.
Mais dama laa ne li Kaliphone liir loolu la la Matar Diop yónnee.
Waaw, dama ne ko doon nga bindanteeg Matar, li la Matar wax leer na, moom moo ëppal wax waxu boppam.
Discussion parce que Matar ñàkkul fayda. Nit di bindanteeg moom muy yónnee discussion yi.
Ah
Kon bu boobaa Matar nekk GP nag.
waaye léegi wuy ma def yow def ma grand écran Dior Dieye.
Yow de kon Matar nag ba boo man de ma tiit ko bon.
Ah léegi Kaliphone, léegi Kaliphone, Kaliphone tëj, damaa jub Adamo. Kaliphone, tëjal sa micro ñu xool.
Tëj naa kay, kon de Matar dinaa tiit ci moom. Ma bind ko muy yónnee ay Adamo.
Kaliphone, tëjal sa micro, sa micro rek Kaliphone, nga toog nga déglu. Voilà, waxal. Adamo, tëjal sa micro.
Lu ngeen di gis?
Matar Diop, yow ak Matar Diop seen wax.
Damay ñëw ci vocal.
Waa ñëwal.
Kuy wax ci vocal bi?
Tegal vocal bi, dégguñu.
Benn vocal laa lay wan nii rek pour ngeen dégg kuy wax ci vocal ba pare, parce que man bëgguma lu foo.
Waaw.
Man kenn duma fen loo man. Dégg nga vocal bi?
Ah man da xaw ma ku ci wax kan.
Xaaral ma tegal la vocal bu gën a leer, parce que vocal boobu doo mën a xam.
Voilà.
Comme ma ñëw ci bii.
Jeex na bi nii tout de suite. Jàppal ni bokk nga kon.
Dégg nga, xam nga leer na, juru may eggale.
Lii Matar Diop la ni.
Matar la, ñoom xam nañ ko, xam nañ ko.
D'accord.
Waaw, léegi lii lan la? Lii lan la? Léegi nañ ñëw fii. Kii kan la?
Capture li nga capture Matar Diop li mu wax ak Kaliphone.
Waaw, kii kan la? Léegi kii kan la? Numéro Kaliphone a ngi nii. Kaliphone, lii sa numéro la wala?
Waa ah Kali, gis nga kon Matar Diop li mu wax dëgg la.
Kali, ku moom lii? Matar, ku moom numéro bi?
Non, gis nañu li ma discuté ak Matar, Matar a ko jël capturé di la ko yónnee, mais
Yónnee ko Adamo.
Non, dama ne la ku moom numéro bii laa wax.
pas non, j'ai compris.
Yow laay waxal de, man laa jumala loolu.
Voilà.
Waa non, dégg ko li mu la.
Waa xam na ne moo ko moom.
Waaw kay, kon jeex na. Waaw kay, kon bu ma fen looti boo léegi, dégg nga?
Non, dama ni. Non, dama ni. Li ma wax ak Matar léegi wan nga Sénégalais yëpp que Matar ku wax ak moom na moytu parce que
Waaw, ok, léegi baal ma continuer. Waaw,
Adamo, yow t'avais pas
déedéet,
Matar it GP la.
compris Kaliphone.
non non non, defuma ko pour loolu de.
Non, leer na nañu kay, c'est fini.
Loolu laa doon bañ, defuma ko pour loolu, parce que Kali day fen moo tax.
Matar kay na Sénégalais yëpp xam moom ku jokkoo ak moom it mu jox ko li ko jox ko mu jox ko Adamo.
Kali day fen, defuma ko pour loolu, parce que da doon fen, dafa demoon di fen, loolu la, dafa demoon di fen.
Mais ana fen fii? Ana lan laa wax? Kan moo fen?
Kaliphone, yéen xamu leen ko de, xamu leen Kaliphone de.
Kan moo fen?
Kaliphone, il est très dangereux,
Waaye xanaa TikTok bi imam
Matar ma wax ak moom mu bind ak moom mu
il est très dangereux,
amu fi live bi.
ñëw di capture di la yónnee. Ah, c'est
il
Ngir Yàlla
bien.
est très dangereux.
live bi imam amu fi imam.
Waaw kay,
Non, c'est bien.
Amuñu imam buy seetaan live bi bu ragal Yàlla te Yàlla dongu tax.
waaw,
Non, dama ni Joor, man Matar li ma bind ak moom ay écrit la.
Mais
Wane naa ko.
ay écrit la.
Matar da koo capturé yónnee ko Adamo.
Moom daa capture yónnee Adamo.
Waaw, léegi
Voilà.
Waaw, mais c'est bien. Loolu du problème, garaawul.
dama ne waa kay, léegi waa
Léegi man ma xam sama bopp.
Naa ko
Léegi nit ku ne buy bind ak
léegi dama
Joor
Waaw.
Matar
Joor Joor,
Dior Dieye,
na Matar
pour àtte dëgg,
Dior Dieye,
respecté boppam.
Adamo na wan capture d'écran bi ñu Kaliphone wan.
Dior Dieye.
Non,
Adamo na
Non non, man
wane na
ko wane, mais wanewul
Galsen,
ko de gis
loolu de.
Galsen wane naa ko. Yow awma lu may wax ak yow Dior, xam nga lu may bañ nag, man awma lu may wax ak ay nit, nuyu ma kenn, tooñu ma kenn, sama yónnewu ci kenn,
Adamo wane na capture bi ko kee yónnee. Adamo wuy ma bàyyi Adamo wane na capture bi ko Matar Diop yónnee léegi.
waxuma ak ñoom, man sama yónnewul ci ñi nekk ci kaw.
Voilà. Voilà.
Wax dëgg Yàlla, yow yaa tax ma yëg. Dama ne Kaliphone Sall bu enregistré woon audio yi du am, maanaam moo dugg ci famille jàmm, moo tas ko na ci maandu ba pare.
Waaye Matar Diop tamit
Yaayu léegi li ma la bëgg a laaj mooy Kaliphone,
Yow waxu enregistrement, yow da ngay noppi.
yónnee audio yi ñoom Amina Poté ba
Yaa fi
Kaliphone,
pare yónnee la ko yow
enregistré Amina Malick Naar
Kaliphone,
capture bi.
santage ko 1 million. Dinaan Amina day sawlal ak yeneen.
léegi Kaliphone, li ma lay ok baax na.
Yow wax da ngay noppi.
Kaliphone, waa Kaliphone, li ma lay laajaat mooy yow yaayu Amina Poté, waa yaayu Amina Poté lum la def?
Dama ne da ngay noppi si waxu enregistrement. Man ba ma enregistré santage ma.
Yaayu Amina Poté lu mu la def ba nga koy saaga ndey?
Waaye yow
Yaayu Malick Naar lu mu la def ba nga koy saaga ndey?
Yow yaa taf sama yaay bu ngeen
Nga saaga sama yaay man.
Bàyyi noonu, bul
Yow yaa taf sama yaay.
Nga saaga sama yaay.
Malick Naar dugg foofu di ma saaga.
Man la maa buddi.
Man lu tax tafoo sama yaay man?
Non, man lu tax may taf sa yaay te ñoom ñu fay la pour nga saaga ma?
Parce que maa saaga sa yaay, ñoom saaga wut ko.
Du ñoom ñoo la fay pour nga saaga ma.
Déedéet, fayuñu ma.
Joor.
Man maa
Duñ la fay yow.
Xam nga lan laa bëgg, Adamo lim la wan léegi nii capture boobu.
Ngay taf yaayam. Tafal sama yaay man.
Adamo, déglu ma wax la yee. Joor, ziar naa leen bëgg rek. Gis nga Adamo, capture bi mu wane, gis nga turu Maxtaar newu ci, turu Kalifa newu ci, ak Cheikh Ahmed moo nekk ci capture bi. Yow, capture buñ la envoyé la, Adamo, taalaatal capture bi nit ñi xool.
Joor, loolu laa la doon bëgg a wax.
Eh, taalaatal capture bi, Adamo. Déggoo dofuñu dina jàpp ne ñu ngi toog di seetaan, loolu tax ma def demande.
Wax yow yaay kii wér na mu ne la mu ne la
Eh, xoolal, taalal capture bi laa la wax, taalal capture bi, Adamo.
Taalaatal.
Kalifa Adamo, bul dem. Taalal.
Taalaatal.
Taalal.
Taalal.
Kon da ngeen bëgg a wax.